Waxal rek nu muy def leneen lu dul toog di la seetaan.
Fatoumata Sall.
Ku demoon bañ leen ba ni da ngay ñëw fii jël réew mi, am na ñu formé woon parti bay koy xaaraan. Waaw.
Nañ ma jël, nañ ma jël. Fatoumata Sall, maa ngi lay siyaar bu baax. Fatoumata Sall, jot naa sa message, am na solo, am na solo trop. Yaa ngi rafetlu liggéey bi, di rafetlu analyse jumboor yi, di rafetlu lépp ci plateau bi. Donc Fatoumata Sall, merci beaucoup, sa message jot naa ci, incha Allah. Donc ñu fexe ba dem ci beneen cas aussi, à part cas boobu, ñu dem ci Aïssatou Diop Fall. Aïssatou Diop Fall dafa def benn entre parenthèse ci jàngat bi mu doon def mercredi bi passé, démb la su ma juumut, waaw, démb la woon, ci info matin bi ñuy amal TFM. Mu dugg ci coow li nga xam ne dox na ci diggante 2S ak TFM. Mu ne moom Ndiaga Ndour góoram la, bi muy takk jabar moom Ndiaga, Aïssatou Diop Fall la woolu ba mu ñëw, mu ne ko: "Yow laa bëgg nga témoin ma, nga nekk sama témoin." Moom nag nee na bu sañoon coow li dox diggante 2S ak TFM, muy coowal sàcc signal bañ ciy yóbbante ay police, dugg na fii, génn fii, nee na loolu bu sañoon dañ koy teg ci suuf, te bu sañoon président Macky Sall day woo Youssou Ndour, woo El Hadj Ndiaye, ñu toog waxtaan. Mu ngi sàkku itam ci El Hadji Mansour Mbaye mu dugg ci coow lii moom itam, jubóole leen, ndax kooku jàmm rek moom moo koy tax di jug. Loolu tam mu nekk lu ma rafetlu. Kàddu yi Aïssatou Diop Fall wax, lu ma rafetlu la. Je sens que ni moom, man nag dama koy déglu à chaque fois, chaque mercredi moom daf may jaral ma teel a yow di déglu ay jàngatam. Mais bi mu laalee cas boobu moom, dama ni macha Allah, fii moom Aïssatou Diop Fall, lii nga wax am na solo, te itam ñëpp ku ci war a fekk si pour que coow loolu dox diggante 2S ak TFM mën a dakk. Parce que ku xam Ndiaga Ndour, boo ko côtoyé une semaine, di nga xam ne kii liggéey rek la gëm. Amaatul beneen kii bu dul liggéey. Man côtoyé naa ko fii ci Masaalikul Jinaan bi ñu koy tëjji, maa ngi woon ci régie ba. Mais Ndiaga, soo fa ñëwee nga teg fa benn, nga jël benn kii, benn casse AGT bu amul dara sax, nga ñëw teg ko ci wetu machine yi, danaan ki fi teg lii kan la? Bu ñu nee ko diwa, mu ne àndal ak moom nga génn. Boo ñëwee toog ci biir salle bi noonu ci régie bi, waxtaan kese tax laa jóg, danaan la fii barabu liggéeyukaay la, demal fee. Téléphone doo ko utiliser ci régie bi, liggéey rek. Moom jikkoy américain la yore. Donc kooku man xam naa ko ci distance bu gàtt boobu nga xam ne maa ngi ko doon gis muy dugg di génn di kii, nga xam ne ku mën manager la, ku mën li muy def la, côté technique Yàlla may na ko ci trop. Léegi kooku bu ñu demee ba koy traîner entre tribunal yi yooyu noonu, dafa laaj nag am ñu ci wax, autorités yi jug wax ci. Aïssatou Diop Fall def na appel bu am solo Jimbori ci côté boobu.
Waa, mais xam nga Aïssatou moom jàngatam dafa dëgër. Yaa ngi dégg?
Dëgër këcc.
Parce que xam nga lu tax?
Waaw.
Bu ñëwoon ànd ak waa TFM sax, nga ne Aïssatou mii dëgguwul. Mais gisoo, àndut ak TFM, àndut ak 2S, mais dafa gis taal buy tàkk, mu xam ne bu tàkkee du baax, mu ne nañ ko teel a fay.
Wallaay ndeysaan.
Foofu def na lu rafet.
Lool.
Comprendre nga ni mu la foofu moom Aïssatou Diop Fall def na lu rafet.
Def na lu
Mais xoola bu Youssou Ndour di wax naan ouragan uppal asamaan, jant leer ma janook satellite.
Waaw.
Xoola, ouragan uppal Njaga Nduur la, jant leer ma janook xaalis bi. Est-ce que xam nga Youssou Ndour li mu am ci genn wàllu xaalis yëpp ci Njaga la ko def?
Waaw.
Njagaay Youssou, famille Ndour, njagaay xoola, boo leen buggee dajale, bu ñu doonoon oto, njagaay moteur bi.
Bu yàqu affaire yi taxaw.
Te xoola, Njaga dafa xarañ ci li muy def.
Lool.
Xam nga lu tax? Parce que problème bi muy am, ñu El Hadj Ndiaye di tànn seen direct yi, lan moo ko tax a jàll? Tubaab yi sax dañuy yër, duñ gis affaire bi. Kon taqe na.
Ça veut dire Expérience.
Du dëgg? Kon am na expérience, am na expérience su télé. Ñu mel noonu bu ñu nekkee ci réew mi nag, yaa ngi dégg, nit nit rek lay doon. Du dëgg? Mais El Hadj Ndiaye ak Youssou Ndour, est-ce que xam nga mënuñu tàqali ko? Xam nga El Hadj Ndiaye studio 2000.
Waaw.
Moo doon produire Youssou Ndour.
Waaw, bu yàgg.
Moo leen produire de lii ñoom Youssou Ndour doon, El Hadj a leen ko def. Kon defe naa du dem ba ñu doon ko ba pare mu toppaat ci suuf di fànq liggéeyam. Vraiment nag El Hadj Ndiaye, dëgg-dëgg nañ ko wax nag, Li bu réew mi boo ci génnee liggéeyu El Hadj Ndiaye ak liggéeyu Sidy Lamine Niasse, dara du fi des.
Waaw, ñi ñoo am njariñ ci réew mi.
Ak Ben Bass Diagne.
Benn paas mel na.
Xoola Ben Bass Diagne, El Hadj Ndiaye, Sidy Lamine Niasse ñooy presse. Am na keneen tamit, Presse Athier la tudd, moo daan njëkk bind Soleil yi, mi ngi fi.
D'accord.
Libanais sénégalais la. Yaa ngi dégg, ñu bëri tamit dañ doon jëlee si moom, mais ki tax ràng daar moom mooy El Hadj Ndiaye studio 2000, Sidi Lamine Niass, yal na Yàlla dolli ay leeram.
Amiin.
Yaa ngi dégg, ñooñu ñooy mbir mi ak Ben Bass.
Benn Bass Diagne.
Parce que foofu rek nga mën a jóge, ñett yooyu foo jóge foofu ngay jóge. Yaa ngi dégg. Tamit bu ñu gisaatee ay xale roy ci ñoom di defar presse, Youssou Ndour ñëw defar, Bougane ñëw defar, keneen ak keneen, ñoom di jëbb su dem bay defar, sant Yàlla, parce que loo gis rek am na ndayam. Du dëgg, lii nii nañ ci jóg wax ci, suñ ko mënee arranger ñu arranger ko seen biir, waxtaane ko.
Waaye.
Parce que El Hadj Ndiaye dafa wax ne dafa daan woo Youssou Ndour, Youssou Ndour du am jotam. Bi problème bi amee si la ko Youssou commencé woo El Hadj, moo ko waxal boppam. Mais dañuy ñaan El Hadj Ndiaye ginnaaw ay jàmm. Yaa ngi dégg. Vraiment te Ndiaga Ndour aussi réew mi soxla na ko, parce que am na xam-xam. Wax dëgg Yàlla, même bu dee El Hadj dafa jàpp ni Ndiaga dafa juum. Yaa ngi dégg, nañu xool niñ koy lijjantee ba kenn ku si nekk nga jot sa àq ba sa xol sedd te jàmm ni ñooy. Loolu moom dama ciy d'accord. Pa Mansour Mbaye ak kullu ko xam ne nii bu waxee jàmm am, xalifa généraux yi sax nañ ci dox ñu toog jàmm ñëw, parce que affaire bi dafa bëgg a yàgg daal.
Muy lu am solo. Waaye
Dafa yàgg trop.
Dafa bëgg a yàgg de.
ça demande
Te
Waaw.
ça quand même.
affaire signal sax, wax dëgg Yàlla, dafa jarul lool ndax Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar
Non, bul ne jaru ko,
Ah,
ñaar.
jar na ko de.
lu garaaw ngay wax
Di
Non, mais
noonu nag.
bàyyi ko rek.
Laajal.
nañ ñaan rek mu rafet moo gën.
Mu ngi mel ni tey yow nga jënd crédit.
Non,
Ah, xaaral may ma tuuti, nga
Waaw, si.
xam naa.
jënd crédit, dama lay leeralal, nga jënd crédit, man ma utiliser ko ba mu jeex.
Non, xam naa loolu, keneen utiliser ko. Waaw, xam naa loolu.
Waaw, loolu lay waaw.
Mais dama xam ne rek affaire yoon man la, affaire yoon man moo diis ci man loolu. Affaire yoon dafa nekk loo xam ne dafa diis.
Waaw.
Mooy li Aïssatou Diop wax rek, macha Allah, nag mag ñi jóg rek ñu daal ci dox ay jéego rek, rafetal ko ba mu rafet, te bu beneen yoonatee tamit yooyu bañ di leen dal, ku ci nekk la nga moom na nga fa féetee rek moo gën.
Nga yam ci.
Ku nekk la nga moom nga féetewu ci moo gën, parce que dafa neexul, mënuma jënd sama carte crédit di xoos balaa maa pare war a duggal fekk ñu utiliser ko.
Ma dugal ko.
Loolu tamit dafa neexul.
Waaw.
Mu ne pëng de.
Waaw, dëgg daal dafa neexul daal, mais daal Yàlla ci Yàlla def jàmm rek,
Amin.
Amin.
def ci xéewal, mag ñi jóg ci rek, ndeysaan, dox ci ay jéego.
Ah, bu ci Xaaji Mansour Mbaye jugee day.
Aïssatou, c'est bon. Fii nga teg dee ko fi teg nag.
Waaw.
Jeex na.
Borom
Waaw.
Loolu la de.
borom day saam ca dëgg-dëgg nag.
Waaw. Parce que waaw.
Ca dëgg-dëgg bu ci duggee.
Parce que nee na ma yow, nee na ma yow mus nga maa kole, mus nga maa kol. Ma ne ko kol naa la kay.
Ay satu moom daal.
Nee na ma yow mus nga maa kol, ma ne ko waaw.
Laay
Paa baa ngi nii.
Waaw.
Bu jëlee micro bi ba ni
Waaw, kii moom dëgg-dëgg Yàlla na
sa dëgg-dëgg jàmm rek lay dox.
ca dëgg-dëgg.
Yàlla defal ko jàmm, defal ko salaam, defal ko gudd fan.
Bu la mayee kuy Youssou Ndour.
Gis nga ñu mel nii, xanaa am la soo bis yàgg naa am problème de.
Dëgg la.
Mais kii moo daan jël tànkam teg ci.
Ndeysaan.
Paa bi dama xam jarbaatam.
Billaay walaay, yu garaaw moo daan am. Kii nii Pa Mansour Mbaye mii
Billaay.
Sora
mooy jël tànk bi ne ko si néeg
Jàmm nag.
lu tax ba léegi.
ak Pa Ablaye Naar, Pa Ablaye Naar Samb.
Waaw, ba waa
Naar Samb, ndeysaan.
Yaa ngi dégg, mooy ndijaayu Pa Ablaye Mbaye Peex bii ngay gis
Sorano xam nañ ko.
Ndeysaan, Naar Samb Grand Dakar.
nii ak Père Tafa Ndiaye moo daan def làmb ji.
Ndeysaan.
Père Tafa Ndiaye, Samba Mangane.
Père Tafa ak a mënoon reporter làmb.
Yaa ngi dégg, waaw, sa dëgg-dëgg kii mooy Manga.
Ca dëgg-dëgg, ca dëgg-dëgg nag, waaw, manga ca dëgg-dëgg, ca dëgg-dëgg nag.
Manga ngi nii, Arma Ndiaye, affaire yooyu pa boobu moo daan njëkk a def làmb yi. Ñooñu Samba Mangane, affaire yooyu du kii Père Ablaye Diaw, yal na Yàlla tamit yàggal ko suñu kanam bu baax.
Wala père maye. Waaw, ndeysaan.
Ba kii naka Pa Golbert, ñooñu noonu tamit, waaw, vraiment jàmbaar la.
Golbert Diagne, yal na ko Yàlla yërëm.
Moom Golbert Diagne.
Waaw, yàgga dox daal, ñooñu dañ fee nekkoon, xoolal lu xotti ko ñu ñaw ko.
Xam nga ne
Ñu ñaw ko. Laay dëgg la.
Waaw, Golbert moo yoroon puso ba ca Ndar, lu xotti ko mu ñaw ko. Man ko waaw.
Laay dëgg la.
kii mooy père mi daal bu ci duggee moom lépp dana sotti.
Waaw, lépp lépp di jàmm vraiment.
Yàlla na gudd fan, Yàlla na am wér moom père.
Waaw, yàgg fi lool.
Xam naa bu la ko jàppalee ba ne la ku Youssou Ndour
Waaw.
Noonu la de.
Sira mooy sa maam.
Waaw, may ko ko, waaw.
Ne ko si rëy sa maam wax la yu baax.
Ne ko hélas mi.
Ne El Hadj ci dëgg-dëgg nag yaay Sénégal.
Waaw, yaay Sénégal.
Yaay Sénégal.
Bu defee nag yëfi day jeex.
Waaye nuyoo leen waay, bu nee leen nuyoo leen waay.
Xale yii soo xoolee fi ñu jaar ñëpp sa dëgg-dëgg.
Leen nag joxante leen loxo.
Waaw,
Ci dëgg-dëgg nag joxante leen loxo rek mbay.
joxante leen loxo, lii jaru ko.
Nii mu toogee nii.
Njaga juum nga bu ko defati, jeex na.
Njaga njaga nag ca dëgg-dëgg nag juum ko. Ci dëgg-dëgg nag li xajul fenn fu dul Sénégal.
Juum.
Vraiment billaay.
Dafa juum de.
Paa bi
Buñ paree lekk ceebu jën, naan suñuy boisson.
Jàmm ndeysaan. Xam nga fan laa ko xamee? Booy ñaa Zos. Paa bi da cee sonn. Bi ñu ajee booy ñaa aussi, moo si wax a wax a wax ba jàmm ni ñooy. Fan yee tamit ba ñu naan Balla Gaye day njëkk a bëree booy ñaa ba pare doog a bëree kële. Moo ko arrangé.
Moom paa bi.
Paa bee ko arrangé de. Mais combat booy ñaa moo waroon jiitu combat yii Balla Gaye bëree. Léegi mu indi coow lu rëy, paa bi arrangé ko.
Ndeysaan.
Moo si teg tànkam de.
Ah,
Ah,
Waaw, moom xeebul dara.
Ku am maam bu mel nii.
Boo ci nekkee noonu nga war a mel, bul xeeb dara. Parce que gis nga dëkk li koy taal doo ko gis. Bul xeeb daaray coow. Gis nga dëkk, bul xeeb daray coow. Lu coow lu jóg Boo ci mënee nappaaje sa tànk ngoone nappaajeel.
Arrangé rek.
Li Alaaji Abdu doon wax naan bu dee benn guuxu ndox moo may tax a dund, te bu ma ko xëppee ci Sénégal mu am jàmm, mu xëpp ko ci te dee bañ koo naan.
Ndeysaan.
Alaaji Abdou Aziz Dabaax, waaw.
Ak am yërmande.
Lim daan wax lu am solo la.
Ak am yërmande.
Lu am solo la daan wax.
Waaw.
Ak am yërmande.
Loolu la de.
Loolu la de. Mais am na ñoo xam ne dañuy gis coow dem naan ko bu ko bàyyi, kii teg ko ci yoon, yar ko, wan ko ne doo moroomam.
Dalaa yab. Làkk ko jant bi 24 heures.
Waaw, di cuq.
Bul bàyyi.
Taal yor seen almet.
Bul bàyyi, signal dafa seer ak loolu lañ lay may ay signal dafa seer ak ay satellite beeg yooyu.
Juum nag, dafa juum nag, mais jaru ko. Wallaay.
Àdduna la.
Juum na nag, mais jaru ko daal, jaru ko.
Àdduna la rek.
Ay satu.